الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel ci biir Daara J TV. Tey di guddik juróom ñetteel gi, naa ko tari Fatiha benn yoon, Lixlaas 12 yoon. Des na ko defal bépp baat bu ci ne ci saar wi mooy aw yiw ci moom. Dana mel na ko layal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nandal leen, nandal leen, waddu leen. Te des na ko defal mu mel na ko goreel junniy jaam. Tey suñu yóbbalu tey day jëmaat ci xalbu salim ba tey. Dañoo xam ne am na ko ñuy wax Saad ibn Muaz, bu daan ñaan Yàlla, saxaaba yi dañ daan téye loxoom na ko: yaa rabbi min almi Saad xulaafa xayra, yow na nga ñaan lu baax, ndax yow loo ñaan Yàlla mu defal la ko, te la ko defal mooy xol bu rafet. Kon nit ki bu ab xolam setee, jërut muy dem ci kenn di ko sàkk ñaan, ndax mooy li nga xam ne bu baaxee ci nit lépp baax. Nekk Alxuraan waxee: yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa maa ataa Allah bi qalbin saliim. Kon ñu ngi leen ñaanal kooru jàmm, yéen ngeen jëf.
فاز الذين حافظوا على سيام
شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المنى الكبير. شهد خالق الورى لسائمين.
الله أكبر، الله.